Maire commune Niakhène dans le département de Tivaouane. Tey dañu woowoon population bi, arrondissement Niakhène yëpp, waaye particulièrement cinq villages, muy Ndemeen, Makka Mor Khary, Kër Yuga Thioro, Kër Ale et Santhiou Thil, pour lancer travaux piste Bayti Ndiaye, Ndemeen, Makka Mor Khary, Kër Yuga Thioro, mais également voirie yi Kër Ale, Santhiou Thil. Bu ñu waxee piste, comme ni ngeen ko gisee ci bi, suuf bu nooy la woon, amul woon yoon, ñu war ko fàkk, def ko latérite, ko tuddee ko piste. Bu dee Kër Ale Santhiou Thil, piste bu fi amoon la, waaye ñu war ko ñuulal, def ko tali. Tey nag, ginnaaw ay weer yoo xam ne suñu dig négociation diggante commune Niakhène, mën naa wax arrondissement Niakhène ak FERA, suñu borom dogaloon ñu accordé ñu financement, financé ñaari voies yooyu, muy piste Bayti Ndiaye, Makka Mor Khary, Kër Yuga Thioro, ensuite deux voiries yi Kër Ale, Santhiou Thil.
Askan wi fii defe naa dañ daan am jafe-jafe ngir génn seen produit yi ci bëri daan yàqu ndax manqué yoon. Defe naa tey loolu dina saafara.
Waaw, non seulement dañ doon am jafe-jafe pour génne seen produit, mais dañ doon am jafe-jafe pour déplacer. Donc le déplacement des personnes et des biens daf doon posé largement ci commune Niakhène. Te gox bi ay kilifa dañ fi dëkk. Maa ngi ci sama ndeyjoor Sëriñ Xaadim Mbàkke, di xalifa sëñ Moussa Baara, di sët ci sëñ Baara bu Sëriñ Touba. Maa ngi ci sama càmmooñ Sëriñ Cheikh Mbàkke Kër Ale. Ñoom ñëpp seen njaboot nekk ci tund bi. Ñu war di jóge fu nekk di dem ci dëkk yi di seeti njaboot gi. Yoon yi baaxul, ñu dugg seeni oto ñëw, duñu mën a dem. Léeg-léeg sax ay saret moo leen di jël pour jàllale leen. Xam nga loolu rafetul ci kilifa. Nit ñi également ay marché hebdomadaire, ay luuma lañ fi am Cilmaxa, Pekes, Daaru Musti, fu nekk ñu war a jóg di dem. Léegi rek chef de village yu Ndemeen wax na ko léegi, dëkk yi yëpp ñu ci bëri am nañu courant. Ñi demoon ci yeneen dëkk yu mag yi demee ne Touba, Tivaouane, Dakar sax, ñi ngi dellusiwaat ci seen dëkk cosaan yi di tabaxaat. Te ku nekk xam ne bu amul yoon, matériaux de construction yi duñ ko mën a indi pour tabaxaat dellusiwaat. Loolu jafe-jafe la doon. Da nga jënd sa camion béton wala sa camion fer, indi ko fi mu la koy wàcceel. Boo xoolee li nga ciy fayaat pour yóbbu ko fi ngay tabaxee, presque dina tollee coût béton bi nga jënd wala coût fer bi nga jënd. Mu doonoon jafe-jafe. Ni nga ko waxee léegi, maa ngi koy tooñ sama benn kal jaxate jaxate. Boo bayee sa xaal mu bëri, nga war a wut ay camion, ñu war ko indi, génne ko, yóbbu si lu may jaay ko, mu am jafe-jafe. Lu bëri xaaj bi yàqu si sa loxo. Ay charrette ngay jël wala yaa xam noo koy mën a génnee, mais daal oto mënu fi dugg. Nga bay sa ñebe, bay sa gerte. Te ku xam Makka Mor Khary ci cosaan, nga xam ne moo doonoon premier centre bu nga xam ne foofu lañ doon indi gerte gi. Tubaab yi foofu lañ doon jëlee gerte gi di yóbbu ci yeneen centre yi pour yóbbu ko jaay ko. Kon yoon bi non seulement dana doon piste de désenclavement pour génn dëkk yi ci jafe-jafe yi ñu nekkoon, mais également piste de production pour écouler production yi nga xam ne moom la population yi di def ci gox bi.
Monsieur le maire, une petite synthèse en français par rapport à ces travaux que vous